Yaasal mahdari wal taxtufu bi nasratin tati lana bi safari. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ñu dellu si ci darsu yi nga xam ne daanañ ci ànd ak yéen ci adara bi. Tey ñu war a jël darsu xaaja fil qalbi, nga xam ne kenn ci magi pay bi moo ko taalif, mooy Sayxaani man na ab, nga xam ne ci ñi jàpp ci baay ci Mauritanie yi ci la bokk, doon koo xam ne it boroom xam-xam bu mag buñ ràññee ci Mauritanie, Sénégal ak li ko wër yépp. Ndek dégg gi nga xam ne dégg na ko arab ak wilaaya gu maase gi nekk ci moom, doon itam sharif, doon ñoo xam ne dañoo naan ci faydu ba nga xam ne képp ku bàyyi ko ci ñoom sax dangay xam ne kii ci géej gu mag lañ ko roosee. Dégg nga, Sayxaani moomu nag mooy woy bàyyi di ko tagg ci juddoom bi nga xam ne juddu na ko ci Taïba Niassène, di wax ngëneel yi Yàlla defal Taïba Niassène ak mbooti baatin yi nga xam ne Yàlla dëxañ na ko ci bàyyi ci kem li nga xam ne mën nañ koo wax. Mu ne xaaja fil qalbi kulla shajwin dafinin mawlidu cheyqi hinda Taïba Niassène. Xasida bi moo ngi ko woy ci baaru xafiif, même baaru la ak laamiye bi, faahilaatun mustafilan faahilaatun. Mu ne xaaja jeqi na fil qalbi ci xol bi, maanaam ci sama xol bi, fii qalbi, waaye lii ak laam dafay lam remplacer damir. Dégg mu ne jeqi na ci sama xol bi kulla sajwin bépp njàqare dafinin boo xam ne dafa suulu woon, bépp njàqare bu nëbbu woon ci xol bi dafa mel ni ma ngi jeqeeku, ma ngi yëkkateeku daal. Daf nu dafin mooy lu suulu, maanaam comme sokola bi nga xam ne yaa ngi koy lekk, nga jàpp ne sokola moom kese nga yor, ndekk ña nga nuux crème fraîche ci biir, maanaam ba tax ngay dem ba ci kanam nga doo koo xam. Yaa ngi dégg, loolu mooy dafin. Saj bu nag mooy njàqare, mooy alxosnu. Boo gisee bàyyi ci diwaanam yi xam ne bu mu tuddee salwatu sujoon, dégg nga, maanaam li nga xam ne mooy dindi njàqare yi da koy def salwa, da koy effacer. Salwa mooy lan? Mooy comme yére bi nga xam ne dafa am taas taas, wala cin bi nga xam ne dafa tilim ba nga xam ne dafa naqaree raxas, am na benn produit boo xam ne boo ko ci defee rek dafay set wecc ci diir bu gàtt. Loolu mooy salwa. Bàyyi nag nee na diwaanam bi noonu lay, diwaanam boobu mu tuddee salwatu sujjóot, noonu lay def ay njàqare, moo xam njàqarey bakkan wala njàqarey xol wala njàqarey ruuxu. Dégg nga, ndax kenn ku nekk ci ñoom day am ruux njàqare comme ni muy xamee ayib. Moo tax boo gisee mu ne njàqare jeqeeku na ci sama xol bi ba pare di wax juddug Taïba Niassène, xam nga loolu dafay wane ne kon maanaam njàqare yi ñu xamoon ci ruuxu yi ak xol yi la ko dañuy yëngatu, dégg nga, ba nga xam ne léegi fokk am ku ñëw ku leen ko mën a fajal. Ki leen koy mën a fajal njàqare yooyu nag mooy ki juddu ci bés bii mu nar a wax. Moo tax mu ne jeqi na ci sama xol bi bépp njàqare bu suula woon, mawlidu sayxi juddug sëriñ bi inda Taïba Niassène ca Taïba Niassène. Dégg nga, bàyyi sax wax na ko, wax na ko boppam. Kon loolu moom hadis bu doon hadis dañuy wax muttafaqun alayhi la ne bàyyi Taïba la juddu. Moo tax nee na bi Taïba jiitu ko ilaahi Taïba wa taaliban wa qaadiyan wa ahiba. Dégg mu ne barasat min xasaaya xaysu badaali safaratun manutatun bi aniini. Dégg nga, njàqare loolu barasat génnee na min xasaaya ci sama biir bi. Dégg nga, xas xasa alxasu moom mooy li nekk ci biir biir bi, loolu mooy xasaay. Dégg nga de, xol beeg buuti yeeg yi ci aju.
Mu ne njàqare li dafa génn ci sama biir, xay su badaa bi nga xamee ne feeñ na lii neel ma safaraatun ay hikkat, mooy kuy jooy ba sonn. Dégg nga ni muy defee xë xë. Mu ne njàqare li daa ngi dafa may jooyloo ba may def noonu. Moo tax mu ne mënoo tutun yoo xam ne ña ngi ko jokkaleet bi ani niin ci ay binni, maa ngi hikkat hikkat yoo xam ne damay binni tamit boole ci, maanaam binni mooy onk. Dégg nga de, loolu lépp ngir mbëggeel gu foor, dégg nga, ci ki nga xam ne mooy soppeem bi di Cheikh Ibrahima Niass. Dégg nga, mu ne wali qalbi ladayhi minhu ixtiraaqun wali damhi taxallubun min jufooni. Wali qalbi, nexal na sama xol bi, ladayhi ci rongoñ yooyu, ixtiraaqun ak lakka, dégg nga de, minhu ci sama xol bi. Wali damhi, nexal na rongoñ itam, taxallubun ak ratta, min jufooni ci sama mbati bët yi. Maa ngi dégg li muy wax. Mu ne sama xol bi ma ngi lakk ci njàqare googu nga xam ne mbëggeel gu metti moo ma ko waral, waaye dafa mel ni tamit sama bët yi dafay ratt ay rongoñ yoo xam ne mu ngi ko jëlee ci xol bi. Comme ni nga xamee ne nag da nga koy ratt muy génnee soow, sama rongoñ yi tamit ni muy génnee dafa mel ni ci mbëggeel gi nekk ci xol bi moom loolu lay ratt, tàngoor wi di génn, muy rongoñ wi génn. Yaa ngi dégg? Saahi xif, saahi xif bii bihi uhaffiru xaddi wa jufooni min turbihi wa jabini. Mu ne saahi, yow sama àndandoor bi, xif bii taxawal ak man, kaay ñu taxaw. Dégg nga, bihi ci Tayba Ñaseen, uhaffiru xaddi, su ko defee ma riib sama lex bi ci suuf si Tayba Ñaseen. Kaay ñu ànd waaye Tayba Ñaseen, buñ demee ñu taxaw, ma jël sama lex bi teg ko ci suufu Tayba Ñaseen. Dégg nga, wa jufooni, ma tësngal sama bët yi, min turbihi ci suuf si Tayba Ñaseen, wa jabini, ma sujjóot sama jëbi ci suuf si Tayba Ñaseen. Maa ngi dégg? Saahi xif bi bihi uhaffiru xaddi wa jufooni min turbihi wa jabini. Moo mën a woy kay, macha Allah. Inna min turbihi bada kullu tibrin wa tabadda min yoonihi kullu yooni. Fi ñuy dugal nag ay baati wolof. Waaw, arab bu dégg wolof la. Inna min turbihi, naka ci suuf si Tayba Ñaseen, badaa la feeñee kullu tibrin, bépp urus, bépp or bu foor. Dégg nga, mu ne ci suuf si Tayba Ñaseen bépp or bu foor rek fa la feeñee. Yaa ngi dégg wax ji? Boo à peu près jëmma yi ñuy suuf si, da nga à peu près ruux yi leen di alimenté ñuy or yu foor yi ci nekk. Mbooleem ruux yu foor yi nag foofu lañ leen roosee. Mu ne wata baddaa feeñ na min yooni yi ci yoonu Tayba Ñaseen kullu yooni, bépp yoon. Waaw, mbooleem yoon yi tamit ci Tayba, ci yoonu Tayba Ñaseen ci lañ branché wu. Wata baddaa min yooni yi kullu yooni. Waaw. Ayyuhal mawlidul karimu fa inni bika soo lawxatin wa sawqin rahim. Ayyuhal mawlidu, yow juddu, ayyuhal mawlidul karimu, yow juddu bu tedd bi, fa inni naka man bika ci yow juddu bi soo lawxatin boromu cofeel bu foor la, wa sawqin boromu mbëggeel la, rahinin guñ tayle. Maanaam mu ne man dañ maa tayle ci mbëggeel ak cofeel gu foor, dégg nga, ci borom juddu boobu. Dégg nga, in takun xaamilan fa innaka baaun baarisun minka kullu raa in wa siini. In takun, ndem nekk nga yow borom juddu bi, xaamilan di ko nëbb ba munuñ laa xam tamit, fa innaka naka yow baaun, dégg nga, baa nga boo xam ne baarisun aji feeñ la minka ci yow, kullu raa in wa siinin, bépp mbóot, bépp sirru, ra a ak siin mooy sirru, maanaam bépp sirru ci yow la feeñee, parce que yow yaay baa ul bidaayati, baa gi nga xam ne lépp ci moom la tàmbali. Dégg nga de, sirru ba nag man ci nuqta ba nekk ci suuf. Waaw, moo tax mu ne fa innaka baa un baarisun minka kullu raa in wa siini. Dégg nga de, te bàyyi loolu, bàyyi wax na ko, inna nii xablal baraaya hubbuhu soxlul jinaan. Dégg nga, kon xablal baraaya boobu mooy Nuxtatul ibtidaa yi, point boobu nga xam ne ci Yàlla ci la tàmbalee kawnu bi yëpp. Dégg nga de, muy nga gis bàyyi ma ngi ñaan ci Kansul Masoon ci Daayiratul Matalib, day wax: allahumma yaa alifu salli alal baa'i wa nuxtatihi wa saglatihi salaatan tuallifu lana yaa waahidu yaa ahadal qulub wa taftahu lana al abwaab al muxlaqata bi sirril alifi wal baa'i wa nuxtati wa saglati yaa sal jalaali wal ikram. Mu ne Yàlla, yow mi nga xam ne yaay alif, Yàlla na nga julli ci baax ak tombam bi ak maskam gi. Waaw. Aw yakun fii ka baadu raynin fa kam xan kulli qalbin bi kan jàllaa kullu rayni. Aw yakun, wala mu nekk fii ka ci yow baadu raynin, lenni kiiraay. Dafa fekkee dafa ne ko, dafa ko waxoon su fekkee dangaa nëbb, yaay baa bi nga xam ne si mbóot yëpp ci moom lañ feeñee. Bii mu ne, bii yoon mu ne ko su fekkee tamit dangaa dafa am lenni kiiraay yu nekk ci yow ba nit ñi mënuñoo xàgg ci sa dëgg-dëgg, fa kam xan kulli qalbin, bëri na ba nga xamee ne bëri na ba nga xamee ne xol bu nekk de bi ko ci yow in jalaala xuññeekoo kullu raynin bépp kiiraay ci moom. Su fekkee ne danga dafa am lenn kiiraay yu nekk ci yow ba mënuñoo xàgg ci sa dëgg-dëgg, xol yi moom yow yaa leen xuññi ba ñu mën a gis dëgg-dëgg. Est-ce que yaa ngi dégg li muy wax? Ah, bu fekkee dangaa xam kiiraay ba mënuñoo xàgg ci sa dëgg-dëgg, xol yi moom yaa leen dindil kiiraay ba ñu mën a janoog Yàlla. Mawlidas sayqi inna baynaka yabdu maha kullil biqaahi axsamu booni. Mawlidas sayqi, juddug yow, juddug sëriñ bi, inna baynaka ci naka ci yow de yabdoo lay feeñee, dégg nga, wala bérébu juddug sëriñ bi muy Tayba Ñaseen, mu ne inna baynaka naka ci yow yabdoo lay feeñee maha kullil biqaahi, xànd ak mboolem pàkka yi, axsamu booni, dégg nga, ak lu distance bi sori sori. Maanaam Tayba Ñaseen li distance bi sori sori, ci mboolem pàkka yi Yàlla xamal, moom la ci Yàlla tànn jagleel ko juddub Cheikh Ibrahim. Yaa ngi dégg? Ak lu distance bi sori sori, Tayba Ñaseen la Yàlla tànn jagleel ko juddub Cheikh Ibrahim. Dégg moo tax Cheikhu Tidiane doon wax ne al mitfahul kabir yarmi min bahid yax nii maqaamuhul mukattamul farid. Dégg nga de, loolu bàyyi moo ko ci yokk. Cheikhu Tidiane dafa noonu al mitfahul kabir yax nii yarmi min bahid, Bàyyi moo ko firi ne yax nii maqaamuhul mukattamul farid. Bàyyi ne nag kanu gu mag bu dóoree dafay dóor fu sori, loolu la Cheikhu Tidiane wax. Bàyyi ne lim ci namoon mooy maqaamam katmiyam bi nga xam ne moom rek moo ci wéet. Dégg nga de, buñ ko sànnee fu sori lañ koy sànni. Yaa ngi dégg? Waaw. Sëriñ bi nag dafa nu daan jàngal mu ne fetal gi buñ ko dóoree reer bu neex ba, mu ne reer bu neex ba fi ñu dóoree fetal gi la nekk wala fa bal ba dal la nekk? Fa bal ba dal la reer bu neex ba nekk. Moo tax ñaan doon ak Cheikh Tidiane sax dëgg-dëgg jox nañ leen cër, waaye nag ñaan ak Baay ñoom ñoo leen gën a jëriñu ci maqaamu Cheikh Tidiane, mu ndax reer ba neex ba fa bal ba dal la nekk. Talaxat fi burji suhuudi mata ma qad bada fii ka samsu hilmin wa diini. Talaxat fenk na fi burji suhuudi ci burju texe, maanaam juddu gi dafa tombeek ci jamono boo xam ne Yàlla texe la nama ci mbindeef yi. Burju mooy fi orbite yi nga xam ne fa la jant bi ak weer yi ak mboolem planète yi di jaar. Moo tax Yàlla di wax ci Alquran ne wasamaayi saatil buruj. Dégg nga di, wasamaayi saatil buruj. Dégg nga, mu ne Tayba Ñaseen nag moom burju suhóot la moom. Dégg nga, waa ji nga xam ne moo ñara mooy jëriñ kawnu bi yépp, moom moo fenk ci moom. Moo tax mu ne mataama jamono bi nga xam ne xat badaa feeñ na Fii ka ci yow samsu xilmin jëntub xam-xam wa diini ak jëntub, dégg nga, wa dégg nga, samsu xilmin jëntub xam-xam wa diini ak jëntub lislaam. Ki nga xam ne mooy jëntub xam-xam waaye mooy jëntub islaam tamit, moom moo feeñ ci yow. Kon yow ci Tayba ci orbitre yi nga bokk, waaye yow lañ tuddee mooy tex orbitre texe burju suur. Dégg nga, kon bàyyi mooy samsu xilmin dëgg-dëgg. Am na beneen bayti bu mu koy woy sax moom say xaanit bañ koy wax ne asamsu bada bi layli taalih waa sax dun, dégg nga, wa ma kaana min saani samsi bi layli an tabdu. Moo ne ndax jant danay feeñ bëccëg, jant bu feeñee ndax jant danay feeñ guddi la wax. Ndax jant danay feeñ guddi, jant de bu feeñee guddi kon lu rëy moo tax mu feeñ, te bokk ndax bokkutoon ci aaday jant muy feeñ guddi. Loolu dafa janoog bàyyi ci guddi gannaaw gee, gis ko bàyyi leer gi mës-mës yi mu leer nañ, affaire boobu yéem ko mu daal di ci fent bayti boobu, waaye fekk boobu mu ngay woy baatinu baay bi. Yaa ngi dégg mu ne watuxan wa istiqaamatun wa intihaalun lil masakini kullu shay'in samini. Feeñ na ci yow tamit ki nga xam ne mooy jëntu ragal Yàlla, watuxan jëntu ragal Yàlla, wa istiqaamatun jëntu njub, wanti xaalun jant bi nga xam ne mooy may lil masakini neel miskin yi kulla shay'in bépp mbir saminin mu foor. Lépp loo xam ne dafa samin mooy loo xam ne prix bi dafa seer, loolu mooy samin. Mu ne ki nga xam ne mooy may miskin yi bépp mbir boo xam ne dafa foor. Miskin daf ci xaarif mooy ñi nga xam ne dem nañ ba seen xol yi dal ci Yàlla, sakkana ji firi dal. Moo tax Yàlla wax ne wala ma sakkana fi layli wan nahaar. Miskin ak faqir dafa am ci saayir, mais ci baatin tamit dafa am ñuy tuddee ay masakin ak i fuqara. Dégg nga, moo tax Yàlla ne booy joxee asaka na nga ko jox, innama sadaqaatu lil fuqaraa wal masakin. Booy joxee asaka wala sarax jox ko miskin yi ak ñi nga xam ne dañoo ñàkk. Dégg nga de, ñi nga xam ne dañ koo soxla ak ñi nga xam ne dañoo ñàkk, booy jox joxal ñooñu. Loolu saayiru aaya bi la, mais baatinu aaya bi tamit booy joxee hadiye yow tam, booy joxee hadiye na nga xool ci waa pay bi ki nga xam ne faqiir la wala miskin. Dégg nga, faqiir mooy ki nga xam ne moom soxlaatul dara, Yàlla rek la soxla. Booy joxee hadiye joxal kooku. Booy joxee hadiye wala sar wala, dégg nga de, lu jëm ci Yàlla it xool jox ko miskin, mooy ki nga xam ne xolam bi dal na ci Yàlla ba nga xam ne moom dara mënatu koo yëngat. Dégg nga, dara mënatu koo changé, xaal bu maase la xam ci Yàlla, booy jox nga jox kooku, boobaa lañ lay nangul sa hadiye jooju. Mu ne kooku nag mooy may miskin yi bépp mbir boo xam ne bu foor la. Mooy dégg nga maxaarif yeeg, dégg nga, xaqaayiq yeeg yi xaqaayiqu rabbaani yi wàcc ci seen xol yi ak seen ruu yi, ñu di koy jëriñoo di ci tëbba jaami Yàlla yi. Mu ne haysu li sayqi ka kunta masqita rasin wobti haajan li xaalamit takwin. Mu ne haysu li sayqi bi nga xamee ne nexal na, haysu kunta masqata rasin li sayqi, noonu la bay, noonu la firi muy tëddee. Haysu kunta bi nga xamee ne nekk nga yow Tayba Ñaseen, masqita rasin du juddukaayu li sayqi neel sëriñ bi. Bi nga xamee ne yow yaay juddukaayu sëriñ bi, maanaam yaay béréb bi nga xam ne ci la sëriñ bi juddoo, ci nga xamee ngëneel yooyu. Wobti xaajan ci la nekkee tamit ak puugarewu, dégg nga di, li xaalami takwiini neel xaalam bi nga xam ne ci la ñuy xamalee. Dégg nga, xaalamu naasoot bii tamit ci la xamee puugare, ci la xamee ibtihaaj. Ibtihaaj mooy lan? Mooy li nga xam ne dafa lay yëngat ba nga xam ne da ngay mbaddaxu, maanaam di jaayu, looloy ibtihaaj. Dégg nga, mu ne alamu takwin ci lañ xamee ibtihaaj. Ndax wali xay lil butuuni xay na suhóori, wali xay ni suhóori xay na butuuni. Dégg nga, li tax alamu takwin bi di ci damu nag di jaayu. Mu ne wali xay nil butuuni neel na jëmmi nëbbu, xay na suhóori jëmmi feeñ. Wali xay nil butuuni neel na jëmmi nëbbu, xay na suhóori jëmmi feeñ. Wali xay ni suhóori neel na jëmmi feeñ, xay na butuuni jëmmi nëbbu. Dégg nga, jëmmi feeñ Dégg nga, jëmm ji nga xam ne moo nëbbu, dafa am jëmm joo xam ne moo koy représenté, feeñal ko, mu nekk feeñu waayam. Jëmm ji feeñ itam dafa am jëmm joo xam ne moo nëbbu ci moom. Mooy la ma la doon wax keroog, la ma junjoon keroog ma sam vendredi bi passé, maa ne juddub yonente Yàlla Muhammad ba woon ca Màkka mooy juddub Baay, juddub Baay ci Tayba Ñaseen mooy juddub yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndax yonente Yàlla Muhammad foofu saayiram ba baatinu baay ba moo ci nekkoon, saayiru baay bi fii baatinu yonente bi moo ci nekk. Est-ce que yéen a ngi dégg li may wax? Kale moo doon baay, waaye kii mooy yonente bi. Moo tax mu ne wali xay ni moo alquran sax gi ñu ne ko, dégg nga de, wa mubasirin bi rasulin yaati min baadi ismuhu. Wali xilmil yaqiini xay na yaqiini, wali xaynil yaqiini xaqa yaqiini. Dégg nga de, lu garaaw nag lay wax, wali xaynil butooni xay na suuri, wali xayni suuri xay na butooni. Dégg nga, yu bëri mën na génn ci biir, ku nekk rek ñu ngi koy génnee. Mu ne wala xilmil yaqiini, neel na xam-xamu yaqiin, xam-xam bu xóor. Xay na yaqiini, jëmma ju wóor. Dafa am lu ñu tuddee xilmul yaqin ak aynul yaqin. Maanaam da ngay jàng dara xam ko bu mu leer ne lii moom am nga ci xam-xam, lii moom wóor na la, lañ xamutut werante. Dégg nga, waaye nag fekk des na, fekk xàggugoo ci xaynul yaqin. Maanaam da nga jàng safara, di ko jàng ba xam ne lii moom safara moom day lakk, waaye nag safara ji lakkagu la, waaye am nga ci yaqin moom ne safara fay lakke, ndax niñ la ko expliquer ba nga xam. Bu demee ba laal safara, safara bu demee ba janoog safara, fekk gisagul safara, loolu xilmul yaqin la. Waaye bu demee ba janoog safara nag gis ko muy tàkk, mu niñ ko waxoon ci melokaan yi mu gis, mu xam ko, léegi xam na xaynul yaqin parce que gis na ko. Léegi nag lenn moo ko desee mooy xaqul yaqin. Bu laalee safara nag ba mu lakk ko, ci lay xamee xaqul yaqin. Dégg nga, moo tax mu ne wali xaynil yaqiini, neexal na jëmmi xóor tamit xaqa yaqiini, dëgg-dëggi wóor. Waaw, boo demee ba janoog jëmma ji gis ko, da ngay jeex ci moom nag, nga xam ne yow léegi dootoo fa nekkati, waaye moom rek moom moo fay nekk. Bu boobaa booba ngay xam xaqul yaqiin, parce que léegi sey nga ci biiram. Ki jàngoon safara ba xam ne lii mooy safara, dem ba gis safara, dem ba dugg ci safara, ba safara lakk ko mu jeex nekkatu fa, booba la am xaqul yaqiin ci safara, parce que léegi moom safara la. Dégg nga de, Yàlla tamit noonu la. Dégg nga de, law taxlamuuna xilmal yaqiin la tarawunna jahim la Yàlla wax. Yàlla nee na bu ngeen xamoon xam-xam bu wóor, konoon da ngeen gis jahim, da ngeen janoog jahim. Kon ñàkk xam xilmul yaqin moo tax nit ki janoowut ak jahim, maanaam safara. Waaye bu xamoon xilmul yaqin nag day janoog safara, ndaxte safara moom mu ngi koy romb jamono bi, waxtu bu nekk mu ngi romb safara, waaye mënut a xam fan mooy safara. Dégg nga de, ndax kawnu bi mooy calendrier Yàlla, programme yëpp ci la ko def. Dégg, waaye nag ki nga xam ne moom jàngu ko, xamu ko, mënu koo génnee. Waaye am na koo xam ne nag moom xam na ci programme bi foo xam ne dana xam ne bés bii kat mooy tolloog le 1er mai, bés bii kat mooy tolloog tabaski, bés bii kat mooy tolloog tamxarit, bés bii mooy tomboog korite. Ñooñu ñi xam calendrier bi ñoo koy xam, waaye ki xamul calendrier bi nag moom dafay toog rek di laaj, waaye yéen kañ la xam tamxarit, te fekk mu ngi ko yor ci téléphone am bi. Noonu la yëfi Yàlla itam noonu la mel. Aljanna ak safara ak malaaka yeeg yëpp yaa ngi leen di romb, waaye nag comme xamuloo fi ñu koy génnee, doo ko mën a génne. Loolu rek la. Fan la tolloon? Wala xilmu yaqin. Mawlida sayqi, mawlidal barsaqi lazi jàlla ma abdayta min xam-xamin wa min teggiini. Mu ne mawlidal barsaqi, juddu barsaq bi. Bàyyi nga xam ne mooy barsaq. Barsaqul lazi, barsaq bi nga xam ne jàlla ma abdayta, màgg na lim feeñal, min xam-xamin ci xam-xam, wa min teggiinin ak yar ak teggin, xam-xam ak teggin. Dañuy wax albarasiku daalun, barsaq yi ñeent lañ. Waaw.
Ñett yi lañ feeñal, mais beneen bi dañ ko nëbb. Bi nëbb nag mooy bii muy wax. Dafa am barsaq baynal xaqi wal xalqi, dégg nga? Diggante Yàlla ak mbindeef yi am na barsaq, diggante nubuwa ak risaala am na barsaq, diggante risaala ak wilaaya tamit am na barsaq, dégg nga? Ñett yi moom feeñ ñan, leer na, xam nañ ñan la, muy yonent Yàlla Muhammad ak yonent Yàlla Ibrahima ak Cheikh Ahmad Tidiane. Ñu ne nag beneen bi la ñu nëbb. Foofu la bàyyi di wax ne borom maarifa yu ji ñu njëkk ya, topp naa seen wax yi, waaye gisuma leen ñoom lu mooy du ñu ngi ci dëggu bu njëkk bi rek ci lañ nekk. Dëggum ñaareel bi fóonun xet ga, dëggum ñetteel bi fóonun xet ga.